Ñun waa Kër Massar, quartier Double Less, sonn nañ torop. Fi mu nekk nii, man mii di wax ak yéen, timis laay tëdd. Ndox mi sonal nañu, yooyu sonal nañu, kenn xamul looy nelaw, kenn xamul looy def. Booleeg ndoxu marché bi, xet gu bon gi, lépp la ñuy noyyi. Fi mu ne nii kay ñun ñu ngi ci erreur, ndax fi mu ne nii li ñu noyyi kenn xamu ko. Ndox mi boo masaan xuus dalay yem ba fii. Keroog damaa jënd sama paanu jën, ndox mi yëpp moo ko yóbbu fii. Ma xuus di jëndi jën fii ci marché bi, ndox mi yëpp da ko daa yóbbu jën ak sama xaalis. Noonu laa ci toll. Double Less na suñu papa ju baax la. Lu xale tuuti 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 dina taxaw nuyoo yow, jàmm sante yow ba heure demam jot mu dem. Bu ñu sañoon de, li ñu naqar yëpp ñu bokk ko defee ko fii. Waaw, ndax suñu papa ju baax la de. Ñun koy ñoo ngi koy delloo njukkal fa mu tëdd, yal na ko fa Yàlla xaare àjjana firdaws si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Paa bu baax bu oyof, ñëpp la defoon doomam daal. Wasalaam, sonn nañ torop ci ndox.
Ndox mi nag moom, wax dëgg Yàlla, dañoo sonal torop, ndax ndox mi depuis 2005 ba léegi, premier bu ne wax nañ ko, at bu ne ñu nañu bu déwénee dinañ leen def nii, bu déwénee dinañ def nii, bu déwénee duñu gis dara. Suñu doom yeeg suñu rakk yeeg suñu goro yëpp génn dem bàyyi ñu. Xam nga tey ju ñun mag mënuñoo dem bàyyi kër ga, mais xale yi yore seen soxna yi ndaw tollu diggante mënuñoo xuus ndox mi, bu doon sa doom doo ko bàyyi. Te ñun ñoo dugg ci ndox mi di xuus. Man barki démb laa daanu fii, gis nga damay soxat ci ndox mi. Lu nekk ci ndox mi nag, ndox mi loo xalaat mu ngi ci, ndax ndox mi def fee yàgg te ay mbarxa ñu wër façon dinañ gis fi lu ne. Gis nañ fi ay mbonaat, dinañ fi ay si ndax yu mag ñi naan jaan la, lu nekk ñu ngi koy gis ci ndox mi te ñemu ñoo génn. Yoo yaa ngi bëgg a rey ak feebar bu bari bi nga xam ne tey lépp la, lépp ci yoo lay jóge. Sa doone la guddi, doone la bëccëg. Suñu doom mënatu ñoo dem fenn, activité yëpp a taxaw, kenn mënatu loo liggéey. Gis nga suñu dëkkandoo yi tey ñëpp a dem, ñëpp a génn, ñëpp a génn. Ñi mënul génn ñu ngi sox ci biir ndox mi, nekk ay mag di jóg di daanu di dem ak a ñëw ci biir ndox mi. Ñu ngi ñaan Yàlla gouvernement ñu nañu dimbali, sonn nañu. Bu ñu laajee carte ñu lax la sag lu ñu laaj ci ñoom duñ ko tànqamlu, waaye ñoom daal gis naa ñoom dañ ñoo tànqamlu. Tey buñ taxaw nañu jox leen ñu lii, gouvernement ko laaj, ñëpp a mobilisé joxe. Waaye bu ñëwee wax ñu ci ndox mi dañ naan waaw déwén déwén, bu déwénee tamit incha Allah da ngeen fi ñëwaat fekkaat fi ndox mi rek. Moo bi mu ko temps ba muy avant ndox mi la ñu commencé woon, waaye bi ndox mi ñëwee ba léegi gisatuñu kenn. Dañuy xaar ba ndox mi jeex nag ñu ñëw di ñu nax. Ndax yooyu nag moo fi war a jeex, ndax ñëpp Sénégal lañ, citoyen lañu, nañ ñu dimbali. Bu ñu xool na ñoom fu ñu dëkk wow na rek, ñun ñu ngi ci tooy, bu woowee rek bu ñu soxlaa rek ñëw ñu, bu ñu amee ñun sànn ñu. Dégg nga loolu rafetul, ñun ñëpp dëkkandoo yi rafet lañu. Ñuy wax nag si Double Less, Double Less nag suñu chef de quartier bu baax la, ku yaru la, ku jullite la, wax dëgg Yàlla oyof toll noo mënta toll naka fa yow reeg yow. Man kay man suñu sago wallahi ñu defee ko fii rek, seede ko, ndax fii la dëkk, fii la ko ñëpp xamee, te ñëpp mënuñoo bokk ànd dem fa ñuy defee dëj ba, waaye ñu ngi leen ànd, ñu ngi bokk ak ñoom naqar bi, te xam ne ñun moom ñoom ñun ñoo ñàkk, ñoom ñàkkuñu, ndax ñun saa suñu xëyee gis lees muy kaf ak ñun di ree ak ñun. Bu feebaree ñu dem seeti ko, buñ ko ne yaa ngi tane, mu naan la waaw yu xaritu awa nga, boo ma ñaanalee ma tane ma tane. Kon ñun ñoo am naqar, ñu ngi koy ñaanal fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jóge, mook ña ko fekk ñëpp.
Yàgg trop ci ndox bi, depuis 2006 ba léegi ñoo ngi ci ndox bi. Chaque année nii lañ koy dundee. Waaw, dañuy ñaan Yàlla nag autorité yi ñëw wala ñu dimbali ñu quoi, ndax quartier bi fii yëpp ndox la, doo am foo jaar ndax ndox bu metti bi. Sonn nañ trop.
Gis nañ sànq bi ngay génn da nga xuus si ndox mi, ndax noonu ngeen dëkkee?
Waaw, ñun de noonu lañ dëkkee si ndox bi. Booy xuus, booy dugg da ngay xuus, booy génn da ngay xuus si ndox bi. Waaw, ñëpp feebar nañ, suñu parents yëpp a ngi si biir feebar si biir, kenn mënu leen génnee. Dañu ñaan ndimbal nag autorité yi ñu jàppale ñu, dimbali ñu rek, pompe ñu ndox bi. Parce que defoon nañ fi ay canalisation, mais canal yi ñu fi def moo baaxul. Ñoo bëgg nag ñu defal ñu yeneen canalisation yoo xam ne dinañ mën a yóbbu ndox ba géej directement, mu dem géej. Parce que fii ndox bi dañoo sonal trop, sonal nañu lool lool sax. Waaw, gis nañ fi sous préfet nag ñëw na fii, dig nañu, wax nañu dinañ jàppale. Bon, ba après ba léegi gisaatuñu kenn, ba léegi gisaatuñu kenn. Chaque jour si ndox bi la ñuy nekk nii, si ndox bi si la ñuy xëy, si la ñuy gont. Dañu lu ñu am suñu moyen yëpp def nañ ko si feebar, chaque jour feebar, ndax si la ñuy xuus, suñu yaram yëpp yàqu na. Waaw, ministre de l'intérieur ñëwoon na fi tamit, ministre de l'intérieur ñëwoon na fi. Bon, mais après tamit gisaatuñu ko, déggaatuñu ko, gisaatuñu ko, déggaatuñu ko. Dañuy ñaan rek ñu wàllu ñu quoi, ñu dimbali ñu, ndax sonn trop mbënd mi, sonn nañ si trop trop. Waaw, mais depuis boobu tey ay promesse rek la ñuy am. Boobu léegi dañuy promettre rek naan dinañ def lii, dinañ def lii, mais après duñ gis dara, duñ gis benn résultat quoi, duñ gis benn résultat. Te dañuy ñaan rek gars yi dimbali ñu daal, dañuy ñaan ñu dimbali ñu bu baax, parce que
Kër yi yëpp daal kenn génnul, ñëpp ñu ngi dëkk si biir kër yi ak ndox mi ba léegi.
waaw, ñu ñi ñëpp ñu ngi si biir, ñii toxu nañ, ñeneen ñi tam ñoo ngi si biir kër gi ak ndox yi. Waaw, am na ñu dëkk fii, ñoom Pañang, kër madame Diop, kër yi yëpp, kër yi wër fii yëpp, inte Amdalaay beeg inte 14 bi yëpp.
Fii nii tey mooy quartier Double Less fi ñu taxaw nii, fi nga jàkkaaroon mooy 14.
Fii mooy quartier Double Less. Waaw, fii mooy 14, fii mooy Amdalaay 2, mais fii daal ñaari unité yëpp, ñaari côté yëpp ndox bi. Waaw, Ñu koy parce que suñu chef de quartier la, suñu kilifa la, waaw, suñu waajur bu baax la. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla xaaral ko àjjana firdawsi, parce que waaw, daf moo ñu tette daal, moo ñu yar, moo ñu tette. Waaw, dañu ñaan Yàlla rek suufu Yoof bi oyof si kawam. Xam naa nag ndox bi nu mu demee ni moo tax gaa yi yóbbu affaire yi fële na de. Waaw, mais ñu ngi ñaanal ñëpp rek, ñu ñaanal ko daal, parce que suñu kilifa.
Fii daal depuis 96 ba léegi ñun ñoo ngi fi, ndox mi fi la ñu fekk. Depuis 2005 la commencé woon taa nag ba léegi nii, mais depuis ba mu commencé taa ba léegi presque chaque année day gën a yokk. Xëy na nag autorité am na ñoo xam ne ñoo ngi fiy ñëw di jéem, mais daal wax dëgg Yàlla solution boo xam ne moom bu baax bu ñu mën a gis, gisaguñ ko fi wax dëgg Yàlla. Ndox mi chaque année day gën a yokk, chaque année day gën a yokk, chaque année am ñu bàyyi seen kër tuxu dem feneen, chaque année am ñu bàyyi seen kër tuxu dem feneen. Am na ñoo xam nag am nañ pexe, bu ndox mi ñëwee ñu am fu ñu dem wala ñu am luyaas dem luyee ji wala affaire, mais am na ñoo xam ne amuñu fu ñu dem, ci ndox mi lañu dem. Waaw, ñun am nañ ci xalaat wax dëgg Yàlla, parce que boo xoolee géej gaa ngi nii tout près Malika soriwul, te am na canal bu nekk foofu noonu je pense. Géej gaa ngi fii Thiaroye yi soriwul tamit, te am na canal bu nekk fii ci APH bi. Bu fekkonte noonu ñoom, xam nga li nekkul loo xam ne ñun xale yi ñoo ko mën defar, li état rek moo ko mën defar, du maire, du préfet, du kenn koo xam mën na ko defar, li état moo ko mën a defar. Solution bi nga xam man moom laa jàpp ne bu ñu ko fi defoon peut-être mu tane, bu ñu defaloon ay bassin de rotation, bassin yoo xam ne day communiquer di sànni ji ci canal bi muy dem géej, mën na nekk solution boo xam ne en attendant lay nekk. Bu fekkente ne loolu jàll na, après ñu jéem a xool nit ñi canaliser fii, parce que lii de mënuñu ko bàyyi nii quoi, lii yëpp nii, parce que lii boo duggoon ci biir fi mu ne mënoo fee dugg, parce que instant ndox mi wàññeeku na sax tane na, mais boo duggoon ci biir fii nii non, xaalis bu bëree bëri moo fi nekk, alal moo fi nekk, ay nit ñu bëree bëree bëri ñoo fi nekk. Yàlla xam na ne fii ci biti lañ nekk nii ci tefes bi nii, mais bu duggoon ci biir nii am ñoo xam ne fa la ñuy fanaan, fa la ñuy yow, fa la ñuy defee lépp. Non, dafa metti, vraiment dafa metti trop. Si ñu si dimbali woon daal ñu jël. À part loolu nag wax dëgg Yàlla maa ngi jaale famille Double Less yëpp wax dëgg Yàlla. Double Less suñu papa la, suñu kilifa la, suñu chef de quartier la, suñu lépp la. Ba mu ñëwee ci quartier bi ba léegi wax dëgg Yàlla def fi kenn lu naqari, lu ko naqari, waxu fi kenn lu ko naqari. Ci jàmm lay dox, ci jàmm lay wax. Moom ba mu fiy nekk sax ndox mi daa fi yàggee nii ba muy mën wala bu mu soxla taxaw rek bu waxee gars yi ñëw jàpp ci bu baax a baax. Ñu ngi jaale nag ñëpp, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm dàq ko fi mu jigéen, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ñu ngi jaale ñoom Idi Sakho, ñoom El Hadj, ñoom Balla Gaye, ñëpp ñu ngi leen di jaale wax dëgg Yàlla. Metti na trop waaye Yàlla loolu la dogal.
Maa ngi tudd Thierno Mouhamadou Diallo, dëkk Kër Massar, Amdalaay 2, jàkkaarloog Double Less, koñu Double Less. Bon, ñun moom depuis 2005 ñu ngi dund ci ndox mi. Waaw, chaque at nii lañ koy dundee daal. Rawatina 2008 moo gënoon garaaw, ak 2009 ak 2010 ak 2011. 2021 dafa ñëw moom jaxase ñu complètement complètement. Waaw, gaa yëpp boo xoolee ñëpp a tasaaroo, kër yëpp a tasaaroo. Waaw, man fii suma kër papa la, xam nga mënuma bàyyi kër gi ne mu yàqu, dama mujjee obligé ñëw, xam nga, defaraat pour au moins gars yi ñibbi si waat. Te du ma rek maay dund lu mel nii quoi, këri këri kër ñu ngi dund lu mel nii. Bon, bu ndox mi bëree fii nag, bon, booy yi déconné nañ, alu taal ay pono arrêt 54, yëngal nañ bu baax a baax a baax a baax, muy fii, muy Jaxaay, muy Diamaguène, di Sicap Mbao, di alerter Macky Sall. Lii alerte la, parce que ndaw moo yor réew, parce que nit aussi mënoo dund ci ndox. État bu ñu la falee da nga war a defar, da nga war a defar réew mi, parce que boo xoolee fii boo defar ko yomb na. Ñun ñaari phase lañ am, am nañ dexu Malika, am nañ géeju Malika. Boo jëlee sa droite, yaa la rivière de Mbao et la mer de Mbao. Kon donc ñu évacuation bi waruñu am problème. Forêt bi waruñu fi sotti ndox, parce que forêt bi classé la, ay garab moo fa nekk. Garab eau pluviale bi day yàq garab yi, day yàq garab yi. Du sax solution pour ay forêt bu Mbao, nañ ko yóbbu ci tout droit dex bi. Keroog na bi booy yëngalee fii, wax dëgg Yàlla état bi tiit nañ ba Antoine Félix ñëw na fi, Omar Gueye ñëw na fi, suñu maire la. Waaw, Tafa Mbengue suñu maire la, ñun ñoo ko nommé, ñoo ko fal. Mais franchement parler, njëriñ ñu dara, amuluñu benn njëriñ. Moom yoo bi naaw sax moo ñu ëpp importance que moom, parce que moom bëgguñu daal, dafa mel ni bëgguñu. Parce que la fois passée bu ndox mi ñëwee fii, dafa ñëw en personne ànd ak ay éléments am, mais ba mu ñëwee daf ñu humilier, daf ne yéen bokk leen sax Kër Massar. Buñ bokk Kër Massar, fa lañ bokk? Pikine wala feneen lañ bokk? Kër Massar lañ bokk. Moo tax bii bu mu àndee Antoine Félix, vraiment booy dañ koy yuuxoo, humilier ko. Boo xoolee ci télé yeeg YouTube beeg yëpp, gis nañu CMA boobu. Antoine nag bu mu ñëwee moom Omar Gueye am na lu ñu proposé nañu phase 2 ci lañ bokk. Waaw, muy projet bi nga xamante ni CDE moom moo gagné marché bi, ànd ak projet ak Promovilles. Ah, bi gars yi yëngalee neen octobre au plus tard danañ commencé chantier bi. Ñun nag ñu ngi xaar, ñu ngi xaar. Kër yi duñ ko bàyyi mu yàqu, Ñi wax a dem Sokabek dem nañ Sokabek, ñi wax a dem Tivaouane Peulh dem nañ Tivaouane Peulh. Koñ bi duñ ko bàyyi, koñ bi di dee, duñ ko nangu. Comprendre nga? Léegi ñoom nañ trouver solution, buñ ko mënul def nañu wax. En tout cas ñu ngi xaar ministre bi dig nañu, Madické conseiller président de la République dig nañu, Omar Gueye dig nañu, ak yeneen éléments yu gën a compétent ci président de la République dig nañu. Ñu ngi xaar octobre, buñ gisul lu ñu wax, ah bu Sénégal tàkkee ñoom ñoo ko tàkk. Du Sonko de, c'est la jeune de Kër Massar. Te instant bi du man kese, collectif lañu yor. Man li may wax sax waruma ko woon wax, ndax am nañ coordonnateur boo xam ne mooy Serif, moom moo waroon jël micro bi wax. Waaye xam nga rek, bon, xëy na décès bi ak gars yi dañuy demee si enterrement bi ak yooyu moo tax ma jël micro bi di wax. Mais Serif moo waroon wax sama parole, mooy suñu coordonnateur collectif. Mais li ma la wax moo am. Octobre au plus tard, bu ñu chantier bi démarré wul, dinañ taal Kër Massar. Te bu ñu taalee Kër Massar dina aw yeneen zones yi. Loolu moom c'est confirmé.